فرض على الابن شكر الوالدين وأنت الوالد البر يا أستاذ.
Alaaji Mansour nee na فرض على الابن شكر الوالدين وموضع والد البر يا أستاذ صنديد.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Ahmadiyya TV. Tey jii nag, comme ni ngeen ko gisee, ñu ñëw fi nga xamante ni moo di stade Amadou Barry bu Géejawaay, ñëw rek war a teewee li nga xamante ni moo di xadratul juma bi nga xamante ni moom moo fi am tey vendredi 1er avril 2022. Mu nekk loo xamante ni ci ndigalu kilifa yu mag yooyu la woon, ku ci mel ni Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin. Mbooloo mu baree baree bari ñëw rek fii nga xam ne moo di stade Amadou Barry, ñëw ngir amal fi li nga xamante ni moo di xadaratul juma populaire. Donc dañuy dem rek xool ñi nga xamante ni ñoo di fidèles yi nga xamante ni ñoo ñëw fii, nan la ñuy dundee li nga xamante ni moo di événement bi. Lan moo waral sa teewaay fii tey?
Ah, xadra bi.
Tey naka nga dundee xadara bi ak nit ñi ni ñu baree, ñëpp ñëw rek fas yéene def li nga xamante ni moo di xadaratul juma, nan nga ko dundee yow? Ah, Da ngaa kontaan rek.
Dama kontaan rek.
Maman, tey ñu fekk la fii nii stade Amadou Barry, nga ñëw ci xadaratu juma bi, ban yëg-yëg nga am jamono ji?
Kontaan, te fu mu ne nii Yàlla xam na ni ñi fi toog ñëpp a kontaan, ndax toog nañu 2 at yoo xamante ni dunduñu événement bi. Comme duñu toog fi tout près jege stade bi, xadara bi am te duñu si am mbégte. Dañoo kontaan, kontaan lool, macha Allah. Di ñaan Yàlla nag at bu nekk Yàlla may ñu kàttan bu fi mën a ñëwee, ndax lii mbégte la, mbégte bu rëy rëy rëy. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu.
Tey jii nga ñëw fii stade Amadou Barry ci xadaratul juma bi nga xamante ni moom lañ fiy amal, ban yëg-yëg nga am jamono ji?
Waaw, tout d'abord dañuy naan dañuy sant Yàlla bu baax, di bëgg ci li ñu nekk Tijaan. Ku gis lii dina gis ni que Tijaan tey jii nekk na loo xamante ne vraiment nit ñi war nañ ko bàyyi xel, surtout ñun ñu nekk yi ci ñun ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ay jeunes aussi tamit. Vraiment kontaan nañ ci bu baax daal. Aussi tamit ku ñëw gis lii dina xam ne tey jii nii nemmeeku nañ ne stade bi dafa fees ba nga xamante ne ñëpp mënuñu dugg. Donc ñun kàddu yi du bëri, dañuy ñaanal xalif général des Tidianes, Sëñ Mbaye Sy Mansour, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, di ñaanal bépp mboolem jullit, di ñaan aussi tamit ñaan gi ñu fi jot a ñaan yëpp ak ñi ñu fiy ñaan yëpp, Yàlla na ko suñu borom nangu.
Tey ñu fekk la fii nga xamante ni moo di stade Amadou Barry, ban yëg-yëg nga am ci xadaratu juma bi?
Ah, xanaa mbégte rek, di wax képp kuy jullit daal bëgg nga tey, rawatina njabootu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Ñuy sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant nag suñuy waajur, di sant nag borom xadara bi muy Abdou Fatah Sarr, ñu ngi koy ñaanal, di wax daal ñun taalibe Seex yëpp a bég, macha Allah.
Sama première sensation d'abord, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang-sang Seydina Mouhamed, di sant samay ñaari waajur, di leen sant di ci premièrement ci di bi ma yaree ci yoonu diine bi, jàngal ma ko, taatal ma ci ba tey ma mën a toog bàyyi sama lépp ñëw uniquement rek pour màggal bis bi. Ku ko waral muy tey suñu sa wasila muy sëñ Babacar Sy. Ma am ci nag mbégte bu neex, mbégte bu neex, macha Allah, ndax dañ ko bëgg suñu biir xol, ndax defe naa xale yi mujj juddu sax xam nañ ko sëñ Babacar.
Nga teewee xadaratu juma bi, ban sensation wala ban impression nga am jamono ji?
Wax dëgg fa ne Yàlla, instant yii moom xam nga ñu ngi kontaan bu baax, ñu kontaan bu baax, xam nga, di santaat Yàlla bu baax, di sant Cheikh Seydil Hadji Malick, parce que xam nga lii yëpp ak moom la quoi. Te ñu ngi sant Yàlla parce que il y a 2 ans di boobu ba léegi nii kenn kenn xadarawul quoi. Te loolu boog instant nii su ñëwaatee at bi di xadara, instant ñu ngi koy sant Cheikh Seydil Hadji Malick bu baax, parce que namoon nañ ko quoi, en tant que Tidiane namoon nañ loolu trop, macha Allah.
Bëgg rek sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu wasila Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Kontaan te lool, amuñu dara ñun, loolu tarixa ba rek la ñu am. Ñuy sant sunu ñaanal sunu xalifa bi Sëñ Babacar Sy Mbaye, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu ubbi jumaam ji ci jàmm ak salaam, ñu fekke ko ñun ñëpp ak mbooloom jullit. Képp koo xam ne ñëw nga fi, yal na Yàlla faj sa aajo, yal na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla bu mu suñu mujj xadara jumaa. Mbooloo mi niñ fi ñëwee, yàlla nañ ko fi ñëwee déwén. Lu ñu fi ñaan, yàlla nañ ko Yàlla defal, fay ñu ko yiw. Sunu way dawli, yàlla na Yàlla xare leen àjjana, Yàlla defal ñu jàmm, defal leen salaam.
Ban sentiment nga am tey jii nii nga ñëw fekkee xadaratu jumaa bi fii ci stade Amadou Barry?
Ah, am naa mbégte loolu, wax dëgg Yàlla, ni ma ko daan amee rek saa yu ma fi daan ñëw si xadara bi. Sant Yàlla bu baax bi ñu Yàlla tënkee ci tarixa Cheikh, te di ñaan Yàlla mu saxal ñu si ba keroog ñuy génn àddina.
Ñu nga am contentement bu rëy a rëy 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 ci bés bi, parce que lii lu ñu namoon la, parce que daanaka 2 at ci ginnaaw lii amul, ndax feebar bi Covid moo taxoon amul. Dañu sant Yàlla nag biñ ko dooraatee. Ñu namoon xadara bi trop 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 trop, yàkkamti woon ko tamit. Waaw, ginnaaw Yàlla defalaat na ñu ngi am contentement bu bëree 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 bëree, di wax lii mbégte la, parce que ñun ay jullit lañ, te jullit ñun xadara lañ xam, wasifa lañ xam, laasim lañ xam. Kon bu ñu ko indilaatee rek, dañ koy sante Yàlla, sante ko Seydina Mohamed, sante ko suñu mag ñu baax ñi.
Serigne Babacar Sy jokku ci Seydi Hadj Malick Sy. Ñun waa kër sëñ Moustapha Sy Jamil bu Faas lañu, ndax moo teg loxo suñu diggu bopp ñaanal ñu. Kon mënuñu lu dul sant ko ak gërëm ko, di ñaan Yàlla sunu ngëm gi ñu ngëm Serigne Babacar Sy, Yàlla na ko sunu borom gën a yokk te jëm kanam. Ñuy ñaan Yàlla mu bàyyi ñoog suñu borom kër yi, bàyyi ñoog Serigne Babacar Sy mi nga xamante ni nii moom la ñu gëm tey muy ak ba fanu jëm nag. Yàlla nu Yàlla bàyyeeg moom kàttanam ak mën-mënam. Allahumma amiin.
Waaw mbokk yi, asalaam. Gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di wax asalaamaaleykum, di nuyu mbokki Hadratul Ahmed Tidiane yëpp. Kenn ku nekk fa nga nekk, ñu lay fekk jox la loxo, tool sa wàccoo, di la ñaanal jàmm, di wax ne tabarakallah, comme niñ ko waxee rek, ku fi ñëw ku nekk rek yaa ngi yëg ne tey yaa ngi toog ak Cheikh Ahmed Tidiane, waaye yaa ngi toog Seydina Muhammad, ndax Hadratul Tidiane yëpp tabarakallah fii ci Sénégal ak lu ko wër ñëpp a ngi teew ci fii ci adara bi tabarakallah, di fas yéene joxe farata bi nga xam te ne séeréer sart la ci tarixa bi tabarakallah. Ñu fas yéene joxe nag, jële ko ci ndigalul kilifa yi tabarakallah. Tabarakallah, di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan, Yàlla ko bur Yàlla nangu, Yàlla bu nekk suñu mujj gi adara bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sant mboole yëpp tabarakallah yéen.
Mbokku internet yu Ahmadiyya TV, comme niñ leen ko waxee woon léegi léegi rek, dem nañ taataan li nga xamante ni moo di gis-gisu ñi nga xamante ni dañoo ñëw fii ci xadaratu jumaa bi fii ci stade Amadou Barry. Ñu gis ni nag mbooloo mi mbégte lañ àndal ak rek ànd ak li nga xamante ni moo di pas-pas bu mat sëkk ngir ñëw rek def li nga xamante ni moo di xadaratu jumaa bi, ginnaaw bañ toogee 2 at xadara boobu amul. Kon ku nekk rek beesalaat na pas-pasam, ñëw fii ci xadara bi rek ngir wonewaat cofeel gi mu am ci famille kër Cheikh Seydil Hadji Malick, waaye bi ñu am aussi si ki nga xamante ni moo di suñu wasila di Maulana Cheikh Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu, waaye tamit seen cofeel bi ñu am ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu lay demee. Mu nekkoon Ahmadiyya TV, seen mbokk Mouhamed Goloko ci caméra bi, ma àndoon ci ak Amadou Mbodj. Jërë ngeen jëf.